Am na solo bu baax a baax. Ba tey ci actualité, comme ni ñu ko annoncé rek tout à l'heure, gis nañ ñi nga xamante ne ni ñoo di député yu Yewwi Askan Wi def benn point de presse, doon àddu rek ci li nga xamante ne ni moom la ñu doon moo fi juróon sax coow, mën nañu wax ñenn di ko wax, muy déclaration de politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko. Ñu ñëwaat ci ñoom député yooyu, andi ci ay leeral, di xamle rek ne loi may na Ousmane Sonko, tënku ko pour mu war ko def ci 3 mois. Kon mën nañ jàpp ne débat boobu, peut-être ñi ko yëkkati woon dañ ko yëkkati woon juste rek pour indi ay jaxase ci bopp askan wi wala déet.
Yow soxna si, gis nga, dama koy déglu léegi, mais man jotoon naa ci ay notions yu bëri. Booy de passage, maa ngi koy nuyu sax, jibi bi nekk Sénégal 7. Démb rek maa ngi koy envoyé ay SMS ñuy wax ci affaire déclaration bi premier ministre war a def, ak nan la ñuy doxaleek assemblée. Gis nga soxna si, député yii ma fi gis nii, man benn solution rek laa am, mooy ñu tas assemblée. Dafa la ñu jëm. Lii maa la ko wax fii te da nga ne waxaan naa la ko. Tas assemblée fa la ñu jëm. Xam nga lu jaarul yoon jaarul yoon. Tey li ñu fi wane nii tey, règlement intérieur bi, toujours dañuy violer loi yi ci nekk. Lu leen neex la ñu def. Ah, tekki ki jiite tekki. Damay fàtte nu mu tudd te mu sant Diallo.
Mamadou Lamine.
Mamadou Lamine Diallo bind na leen, wax na leen ko. Ñu dëgg ci seen tànk. Guy Marius Sagna bind na leen, wax leen ko. Ñu dëgg ci seen tànk. Waa naka nga mën a yilife lu toll ne institution bu toll ne Assemblée nationale? Ñu war fa régler lépp. Règlement intérieur ba jaarul yoon. Tey lool rek, lool rek, waxuma prétexte, waaye lool rek dafay yoon pour ñu mën cee joggi. Ñu mën ci joggi, tas assemblée, préparer élection yoo xamante ni danañ tegaat mbir mi ci yoon. Ki Yàlla may ndam mu jiite assemblée ci yoon, ñu jàll avancé dem ci leneen. Mais ñi ma gisee assemblée bi ci mois de septembre bii ñu jëm, waru ko passé te tasuñu ko.
Ndax lan?
Non, liggéeyuñu. Yow foofu la fa nekk, kenn mënu la ko wax. Comment se fait-il que yow bi ñuy installé Assemblée nationale fi la la fekk? Gis nga yi ñu doon def, dem bay indi ay gendarme ci biir parlement bi, dem bay jël ay député di leen dugal ci ay ruq, di leen dóor. Cheikh Thioro Mbacké sama seede la. Di leen dóor dóor yu métti. Pour lan? Pour nga permettre nit mu jàllale loo xamante ni c'est pas normal, jàllale wu ko démocratiquement. Mais loolu soxna si, loolu bi ñu ñëwee balaa dara xew boobu la ñu waroon a tas assemblée. Wax naa ko fii, waxaat ko. Gis nga président Ablaye Wade, kenn gënu ko nite. Gis nga bi ñu ñëwee di ko galgal, xam nga fekkoon na fi ay maire, moom président Ablaye Wade. Mais laaj mën na mu def maire yooyu, délégation spéciale la leen yóbbu ñoom ñëpp, tas assemblée.
Loolu est-ce que tamit ànd na ak démocratie?
C'est quoi démocratie? Da ngay xool tey jii lii ñu wax tey, nga dégg ko ci say nopp. Demal nga taal sa télé wala nga taal sa portable, boo jógee ci émission bi nga dem wala suivre nga ko fii. Règlement intérieur ni mu amee solo ci institution. Ñu ne la Assemblée nationale, règlement intérieur bi jaarul yoon. Mu ngi mel ne ñu ne la, mais kooku kenn soxna si jaxate, loolu lu muy nuroon te kenn mënu ko dindi, ndax nee nañ la Ngor si Diallo bi ngay wax, nu ñu koy tuddee ti tekki bi ngay wax.
Mamadou Lamine Diallo.
Signalé woon na ko. Nu ñu koy tuddee ti Guy Marius Sagna signalé woon na ko, ak ñeneen ak ñeneen yoo xamante ni tudd ñu la ko. Léegi yow ndax da ngay continuer ci règlement intérieur bi nga xamante ni moo waroon a doxal assemblée, ñu violer loi yi, defe ko nu leen neex, te nga am possibilité mën a jubbanti lii. Mais may nañ leen sax benn chance, nee nañ leen dajawaat leen ngeen jubbanti lii. Bu ngeen ko jubbantee, ñun ñu ñëw ñu seet nu ñuy def, ban jour la ñuy jàpp. Lan mooy Ousmane Sonko taxaw ci seen kanam wax leen lim leen di wax, ñuy xalaat naan mooy dañ koy def motion de censure. Gis nga motion de censure soxna si, bu ñu ko voté, xanaa xamuñu ne fi ñu ko voté, 30 minutes après président mën na jëlaat décret falaat nu ñu koy tuddee ci premier ministre. Ban njëriñ la am? Amul njëriñ. Mais ñun li ñu bëgg askan wi xam ko mooy ni ñoom li ñu dëgg muy règlement intérieur bu Assemblée nationale jaarul ci yoon, baaxul, nañu ko corriger parce que dañu indi rupture. Rupture boobu ñu indi nag, pour ñu woon askan wi ne ñu ngi ci rupture la ñu indi woon, ñoom teg ko mu nekk lu anormal. Dañ koy bale ba mu set, indi li nga xamante ni moo jaar yoon. Su ko defee lépp nekk ci jàmm.
Man loolu laa gis, te loolu la député yi gis. Te loolooy li nga xamante ni mooy ñëw nekk.
Voilà.
Mais di toog di xaar naan waaw, Ousmane Sonko dafa war a ñëw, bu ñëwee def déclaration ñaaw, bu ñëwee journaliste yi commencé.
Léegi lu tax Ousmane Sonko mënul def lu tax bëggul a def déclaration boobu ci 14e législature bi, peut-être di xaar ba ñu dissoudre assemblée ba mu am majorité?
Ousmane mosul bañ def déclaration. Mais soxna si, dama ni bâtiment boo koy tabax day am, soxna si Jaxate, fondement bu dëgër. Boo ko deful day daanu ci sa kaw. Xam nga ñoom lañ daan leble, loola lañ leen di fay fi mu ne nii. Lañ daan leble, loolu lañ leen di fay fii ñu toll. Mooy ni dañoo leble woon loo xamante ni dañ doon gouverner ma tey ci institution yi, di def lu leen neex. Mais soxna si, fan la ñuy jëm nag léegi? Léegi ñun dañuy bàyyi la ñu doon def mu nekk lu anormal, la ñu doon def yoon mayewu ko, mais ñu bàyyi leen ñu continuer ak ñoom ci loolu, ñoo di def déclaration. Waaye mais kooku kon ñun la ñu doon duñ ko doon. Ousmane Sonko du ragal ñu ne ko dañ lay defal motion de censure, dañ lay folli wala leneen. Wax naa la ne la bu ñu ko defee léegi ci 14 heures balaa tàkkusaan, président jëlaat beneen décret falaat ko. Mais soxna si, loolu du débat. Nañu jubbanti li dëng. Bu ñu jubbantee li dëng, alhamdulilah, ñu fekk si leen ci. Bu ñu ko jubbantiwul nag, nañu tas assemblée bi, ñu def élection. Lu ñu lu waaye am jël.
Voilà, ba tey ci assemblée bi ñuy wax, mu mel ni député yi tamit tey ñëwaat nañ ci li nga xamante ne ni ay question la ñu koy déposer souvent ci table président, mu mel ni duñ ko jox benn suite. Loolu aussi nekk jafe-jafe boo xamante ne ni député yu Yewwi Askan Wi dañuy continuer du ko dund, même bu fekkee ne sax mun nañ wax ne ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi.
Maanaam?
Ay questions yi nga xamante ne ni dañ koy déposer ci table président.
Mais yooyu Xam nga, soxna si, dafa am jamono Guy Marius Sagna di leen wax lu ñu loo xamante ni sénégalais dafa am benn attitude.
duñ ko jox benn suite.
Mooy lan? Dañuy jël benn affaire, soxna si Jaxate wax la ko, nga xam ni lii c'est normal, ñu ne non, dëggal bal bi, ñu coow ko 2 fan. Buñ ko coowee 2 fan, avancé dem. Mais proposition de loi bu dul bu jinne, Guy Marius Sagna defal na leen ko. Député Yewwi Askan Wi def nañ ko. Mais dañ koy jël xool ko li gën a métti, ah, dem président yi war ko jàngat teg ko. Dañ koy teg fële, ranger ko. Li xew assemblée, su ma la ko waxee da nga naan déedéet. Assemblée la fa xew, xam nga lan? Dem nañ sax ba proposer leen ni war nañu wut benn télé boo xamante ni assemblée da koy am. Yow mii nekk sa kër, boo amee audience wala lu mënti doon, mais nga mën ko seetaan, xam la fay xew. Ah, mais pour ñu indi micro yii sax ñu koy traduire ak langue yi nekk ci réew mi yépp, balaa ñu ko fay def lu nekk lañ daj. Te des fois sax nu leen neex nañ koy utiliser. Ku la neex jox kàddu, ku la neexul nga couper ko. Xeex yi du jeex. Indi ay gendarme ñuy xoj ay nit, ah, ñuy daw di nguufaan ay kees. Yooyu Sénégal dépassé nañ foofu, waratuñ nekk foofu. Léegi nag li ko fi indi nag ngay xool, nga fexe loolu ba raxas ko, bale ko ba mu set, indi fi loo xamante ni député bu nekk ci Pastef ak député bi nekk ci beneen parti bu mënti doon ñooy yem au même pied d'égalité. Bu ñu indee loi ñu koy seetantal, loi booba ñoo ci yem, ñu koy seetaan télé, ku nekk di indi sa argument. Mais damay wut Jaxate, soxna Jaxate, nommé ko député pour muy ñëw di xas gor ñi, ah, ak di fëgg sa dënn naan man député Macky Sall laa. Te askan wi ñoo la voté loon pour nga nekk député, ñoo xool liste ne Jaxate mii doy na ma, dem sànnil la carte wala sànnil carte coalition ba nga nekk, ñu fal la député, nga ñëw fëgg sa dënn ne man député diw laa. Mais kooku jaratu ko, loola nañ ko tas te seetaan leneen loo xamante ni dañ koy indi mu kii. Donc proposition de loi bu nekk bu dul bi jinne Def nañ ko fa.
def nañ ko.
Même ba ci loi yi ngay dégg ak yu kenn xamul, ay affaire borom ñaari tur yeeg yeneen ak yeneen. Donte sax taxul émission bi jóg. Amul lu ñu tegul ci taabalu président. Mais il faut benn mbir dañ. Gis nga, gouvernement boo ko yoree da ngay transparent, da ngay tëddee njaaxaanaay, xam ni lii Yàlla moo la ko jox pour 5 ans wala pour deux mandats. Lu mu yàgg-yàgg am na ñu fi nekkoon te jóge nañu fi, yow yaa ngi fi, da nga fiy jóge. Kon su boobaa institution yi doxale ko selon ni nga xamante ni mooy règlement de jeu.
Ñu respecter loi yi réew mi tëral. Ñu respecter règlement intérieur yi nekk ci institution yi. Bu ñu ko defee noppalu. Tey jii bi ñu waxee ni képp kuy liggéeyi ci gouvernement bi, na la 7 heures wala 7 heures et demi fekk sa buntu bureau ñuy pointé. Tey gisoo tali yi ni mu libre, gisoon nit ñi fajar teel ñu dem xëy liggéey la ñuy liggéey, ñu ngi avancé. Gis nga bi fi Macky Sall di jóge, mu ngi fi bàyyi baru 13 000 milliards et poussière, presque egg na 14 000 milliards. Mais alhamdulilah, tey dañ doon xalaat naan bu ñu ñëwee ñun, est-ce que danañ fay benn weer wala ñaari weer wala ñetti weer? Te nit ñaa ngi dund, ñu ngi leen di fay. Beneen bi ci des, ñu ngi régler problème mu nit ñi. Baykat yi ñu ngi leen di régler, nappkat yi ñu ngi leen di régler seeni problème, administration bi ñu ngi koy redresser comme c'est pas possible. Te loolu yàggatul tuuti. Lii ma la wax, waxuma sax ay pétrole wala leneen ak leneen. Da nga dégg ñu annoncé la loo xamante ni da nga tëb fecc, xam ni ouverture mu ngi ñëw am ouverture nag. Boo amee soxla, mën a làmb sa poche dem faji ko, te yàggatul, incha Allah.
Mi ngoog ba tey, comme ni mu ko waxee rek ci sortie bi nga xamante ne ni moom député yu Yewwi Askan Wi génn nañ daal di ko def ci mbirum déclaration de politique générale. Waaye tamit ci actualité bi ba tey, comme ni ñu ko junjee woon, ñu gis ne président Diomaye ak kii di premier ministre am di Ousmane Sonko, naam sax ak ni nga ko waxee, ñu ngi ñëw di def ay jéego yu am solo ci wàllum audit ak yooyu. Waaye ba tey mu mel ni loolu doyul ñenn ñi, ndax ñu ngi jóg di yëkkati ay kàddu di ko teg ci ñoom, di leen critiquer. Nemmeeku nañ ko ku ci mel ni Bougane Gueye Dany, Maïmouna.